Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Góorgóorlu leen ci Alquraan, def leen ko lekk, def ko naan, ma nga bawoo ca asamaan, Jibril mu wóor mi andi ko. Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nam fu bañ di fer, na ngeen ci tee ta jàpp ko.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, amma baad. Mbokk yi topp jotaay yi nga xam ni dimbali ko borom bi subhaanahu wa taala ci settantal téeréem bu tedd bi di Alquranul Karim, noo ngi dellusiwaat di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal nu tawfiq, yokk nu ak dégg ci téeréem bu tedd bi di Alquranul Karim. Noo ngi ànd ak suñuy Xaadim Njaay Rachid ci jotaay yi nga xam dañ ko dippee jalsatu tadabbur, muy settantal Alquranul Karim. Suñ Xaadim, nu wéyal sunu jotaay bi nga xam ne moom lañ daggoon bi jàll te àggut, nga nuyoog mbokk yi ñu daal di koy wéyal insha Allahu taala.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Suñu Seex, noo ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp ngir jariñu jataay yi nga xam ne moom lañ duppee jalsatu tadabbur. Foog naa ne noo ngi ci bunt bu am solo, mooy léeg-léeg sunu boroom ci yenn barab yi mu tudd baat sàngam, baat boobu ci barab bu nuroog boobu da koy tuddaat moom Yàlla, waaye du tuddaale barab, du tuddaale baat ba mu tuddoon fële. Léeg-léeg da koy def ab baat, léeg-léeg mu def ko aw xaraf. Defe naa ne am nañu ci jotoona tudd incha Allahu taala.
Dañu woyal kon incha Allahu taala ci suratul Hadid. Borom bi subhanahu wa taala mi wax foofu: ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum. Foofu dafa wax ma asaaba min musibatin fi l ardi. Demee ci suratu At-Taghaabun, borom bi subhanahu wa taala dafa dagg fi l ardi foofu, ma asaaba min musibatin illa bi idnillah. Foofu looñ ci mën a andil incha Allah.
Foofu suñ Seex, benn boroom xam-xamu Alquran bu ñuy wax Alkarmaani day wax ne sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala day barab bu nekk la fa jaadu lay def. Buñ demee ci suratul Xadiid dafa tafsil, boo ñëwee ci suratul Taxaabun nag mu ñàkk fa tafsil. Tafsil mooy firi feccee wala faram fàcce mbiri àddina ak mbiri àllaaxira. Daf ca doon wax ca loo xam ne daa yaatu lool. I'lamu, na ngeen xam yéen ñëpp ci ne annamal xayaatu dunya, dunduk àddina gi nga xam ne ci ngeen nekk di dund, yii moo fi nekk: laib, po moo xam ne ay cër a koy def, ak lahu, muy po moo xam ne ay cër du ko def, waaye ab xol, laahiyatan qulubuhum, man da fàbbee ko ci ñàkk waajal sa bopp jëm ci penc mu rëy, jëm ci tër bu rëy, te bàyyiwoo ci xel, nekk ci yeneen. Alal mën na la ko def, say doom mën nañ la ko def. Laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah. Am yaxantu mën na la ko def, am njaay mën na la ko def. Saxaaba yi ba leen Yàlla tagg na: rijaalu laa tulhihim tijaaratu wala bay'un an dikrillah.
Lahu boobu daa fees dell ci àddina bi. Su doon ne tey maag yow dafa am benn oto boo xam ne ci kanam tuuti day ñëw war ñoo yóbbu. Lahu moom jeex na ci noonu, fàbbeeku. Fi mu toll ni kay waajal
li nga war a yóbbaale.
Waaye loolu ci la ñu nekk. Ak nag waxtu nekk ñu luñ dégg muy riir sax dañuy def ne loolu la.
Léeg-léeg bu dee guddi ñu réglé
montre bi. Doo ci yem de, waaye da ngay waxaale ñi nekk ci kër gi ne nañ la bàyyiwaal xel ci wàllu yee, ndax mën ngaa biddanti. Te loolu léeg-léeg ci tukki àddina yi lay doon. Gisoon nit ñi niñ fonkee waxtu yi ñu leen di jox ci aéroport yi, bu ko doo gis ko xam nañ ko jox masalan 2 waxtu ci guddi, mu bàyyi ba 2 waxtu mu soog a dem. Dana ko jiitoo ñaata ci gën a bari, xam day toog rek di xoole ak am yaakaar lool nag ci nga xam naa léegi ci kanamu dem. Waaye tukki bi nga xam ne moo gën a rëy, ndax ba tukki bale mën ngaa ñëwaat nga dellusiwaat, bu dee da nga du dellusiwaat, waaye ànd ak loolu doo ci sax bàyyi xel. Laib wa lahu zina. Zina mooy taar, bëgg lu taaru, moo xam li nga sol lay doon, doonte ayut, waaye Yàlla day wax rek waaqe bi am ci àddina. Zina moom fi muy doyewaar rek mooy koo xam ne si bàyyiwu ci xel boroomam subhaanahu wa taala, ndax zina Yàlla ci boobu moo ko génneel jaam ñi ba noppi tere ñuy araamal zina boobu nga xam ne da koo génneel jaam ñi. Qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wa tayibaati min rizq. Ñi nga xam ne ñoom buñ ko jëfandikoo mu lew leen domb, duñ ci am benn jafe-jafe àllaaxira, mooy ñi gëm Yàlla. Qul hiya lilladina amanu fil xayaati dunya. Ñoom mën nañ koo jëfandikoo, duñ ci am ay dumay àllaaxira. Ñee nag ku ko ci laal jëfandikoo ko, da ngay am ay duma àllaaxira. Zina ci li ngay sol, zina ci fi ngay dëkk, zina yaatu li ngay war sax, waaw, li ngay war sax. Suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala muy wax ci ay alxayl, muy fas yi ak barkeel yi, wal bixaal ak alxamir, bi mu ne li tarkabuhaa, lu mu ci teg wa zina. Bu doon suñ jamono ji du da ngay war ay fas ak ay mbaam ak yooyu noonu, wala ay barkeel noonu, waaye léegi ci ay oto ngay wàcc. Zina boobu daa mën a yóbbe nit, ndax Yàlla moo def àddina bi noonu. Inna ja'alna ma ala al ardi zinatan laha. Li ci nekk ci kaw suuf lépp man maa ko def mu nekk taar. Xam nga taar nag dafa mën a fàbbi nit. Am na barab boo xam ne boo fa ñëwoon sax, rafet gi barab bi rafet mën na laa fàtteloo lan moo la tax a jóg. Dangaa ñëwoon fii ci Daawuda doon fayal si sa doom, mu toog nii, waaye barab bi rafetaay bi foo ko takk wees na ko. Bi nga ñëwee fekkoo fi Daawuda, maanaam nga di ko xaar, nga fu ne nga sigg xool fa, ba yow fàtte nga sax ne li la taxoon a jóg lii la. Borom Yàlla noonu la def àddina. Wa tafaaxurum baynakum, noonu damonte ci seen biir, kenn ku nekk loo ëppalee sa morom nga di ko ko wax. Léeg-léeg sax day mel ne waxoo ko ko, waaye fekk moom nga koy wax, ndax ku amul dara toog ci sa wet nga di ko wax yoo xam ne da nga koo am te mu wóor la ne moom lii wax dëgg Yàlla amu ko, te bu doon dund daanaka mën ngaa wax ne ay nangami at du tax mu mën koo am, nga di ko tudd. Am naa nangami suuf, am naa nangami nangam, am naa nangami nangam. Damonte googu léeg-léeg ci ay doom lay doon, bari ay doom noonu ci wàllu alal. Nahnu aktharu amwaala wa awlaada. Yéefari daan nañ ko def, noo leen ëpp alal, noo leen ëppi doom. Takaasur ak barilante ba tey, barilante lu waay am rek sa moroom bëgg am lu gën a bari lool. Takaasurum baynakum wa tafaaxurum baynakum wa takaasur. Takaasur bi ci am wàll lay doon ak awlaad.
Borom bi daal di jël àddina niroole ko ak ab taw boo xam ne si bi mu tawee ba gàncax gi génn, dafa yéem lool baykat yi nga xam ne ñoo doon ji. Ka mathali ghaythin a'jabal kuffar. Kuffar foofu dañuy wax ne jamu kaafir la, mooy baykat yi nga xam dañuy suul. Kafara mooy ghatta. Waaye nawet bi bu jàllee as ndiggante su gàtt gàtt rek, lépp day mujj rek mboqaat, wowaat, fu ma yahiiju fatarahu musfarra summa yakunu xutaama. Léegi mboob lay doon sax, gaa yi ñu ngi koy jaay léegi mu nekk am ñax. Alaxira ay duma yu metti dana fa am, wa fil axirati adabun shadid, waaye ak njéggal itam dana fa am. Ni nga xam ne am nawet bu jeexee ñaar da ngay mën a am, nga am tool yu naat baax, wala nga am tool yoo xam daa booy. Boo xoolee Sëñ Cheikh foofu, borom bi dafa xaabaabal ci baat bi, ñu baal ma ci, man dafa yaatal ci àddina ak mbiri àddina. Muy jeex mu ne wamal xayaatu dunya illa mataaul ghurur. Àddina daal ay naxe la rek. Xam nga kiñ ne yaay buur nii, maanaam nguur anamu fan la ko mën a téye moom? Man maanaam mënu koo téye. Am na yu bari yoo xam ne si tey jii buñ la ko joxee doo ko mën a téye, waaye bu amee ku ci dugg rek nga yëg ko. Fii yow lañ fi def ngay njiit, am ko ñëw di xëccoo yow njiit, njiit ana njiit gi? Ndax day loo xam ne boo ko waaj jëlee da nga koy gis. Léegi gisoo ko, waaye looy dund la. Buñ demee nag surtout Taxaabun, dañuy fekk ne borom bi nim doon defee ay tafasil di yaatal ci mbiri àddina defu ko foofu. Moo tax fii fi mu doon yaatale dafa indi yeneen ñaari baat yoo xam ne daa topp yaatal googu. Mu ne daal lépp loo xam ne daa dal suuf, suuf su xëy bekkoor, wala mu dal doomu aadama jëmmam, am ndog mu ko dal, wala mu dal ay doomam, fekk na loolu bindoon nañ ko ci ab téere laataa lii ci boppam di xew. Ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Amma bu dee fee nag moom da doon wax ci rek walladina kafaru wa kaddabu bi ayatina ulaika asxaabu nnaar xaalidina fiha wa bi'sa almasiru. Daa ne ma asaaba min musibatin illa bi idnillah. Nam defe tafsil fële defewu ko fii, moo tax loolu moo tax ñaari baat yam indi fële indiwu ko fii. Waaye nag dalay dimbale lim indiwut fii itam teew da ngay daal di xam ne mooy lam indi fële rek. Waaw, moo tax Alxuraan boo bëggee, boo ci amee bëggee amuk dégg, da ngay boole hada bayaanu linnaas, hada bayaanu linnaas. Alxuraan mooy leeralaat boppam, Alxuraan mooy leeralaat boppam. Soo ko dee jàng te di ko bàyyi xel rek, léeg-léeg nga romb ab baat boo xam ne si ñàkk gi muy ñàkk a leer fi yow, soo doxaatee tuuti da nga gis mu leer.
Macha Allah. Niki noonu itam Sëñ Xaadim, ci suratu Ashura, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax wa ma antum bi mu'jizina fi l ardi wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ci suratul Ankabut mu wax wa ma antum bi mu'jizina fi l ardi wala fi sama. Foofu itam seetlu nañ ni borom bi subhaanahu wa taala ci laaya ju njëkk ja wala bu mujj bi, ndax wa ma antum, suratul Ankabut moo jot fi nga xam ne moom la waxee wala fi sama.
Waaw.
Fële amul wala fi sama.
Shura.
Sura moo amul wala fi sama. Waaw, foofu itam gis nañ fa lool, maanaam alxadfu dikr
alxadfu dikr Waaw, boo demee ci Ankabut dafa yokk baatu wala fi sama, ndax ba tey la ma doon wax moo ñëwaat, mooy da doon indi al umam as-saabiqa niñ doon weddee seeni yonent, tudd ca Nuux.
wa dikr, aywa.
Al Ankabut tudd nañ fa Nuux, wa laqad arsalna Nuuxan ila qawmi. Waaye tudd nañ fa itam Ibrahim. Waaye tudd nañ fa itam Luut. Luut, wa Luutan id qaala li qawmi.
Ñëw na ci noona tudd nañ fa Shuayb, wa ilaa Madyana axaahum Shuayba, wax ay mbugal yu metti yoo xam ne dafa dal ci seen kaw, kenn ku nekk ak la nga yeyoo. Fa kullan axadna bi dambi. Foofa gis nga na mu yaatale foofa, tax na baat bi bi muy wax ak ñoom ne yéen tëwu leen Yàlla, du ci suuf du ci asamaan. Wa ma antum bi mujizin, wa ma antum bi mujizin fil ardi wala fi sama. Siyaax boobu daa wuute loolu ak siyaax bi nga xam ne moo nekk suratu Shura. Foofu moom dafa doon wax rek ci ay masaib yoo xam day dal doomu aadama, lu ko ci dal rek da ko delloowaat ci boppam. Wa ma asaabakum min musiba fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Da ciy teg ne wa ma antum bi mujizina fil ard, tëwu leen Yàlla ci suuf. Wa ma lakum min dunillahi min wali wala nasir. Kon fa nga xamee ne fa la gën a defe ay yaatal, day am munaasaba mu yokk fa ab baat. Fi nga xamee ne deful fa ay tafasil, mu dindi baat boobu nga xam ne si fay la gënoon a am munaasaba.
Macha allahu taala. Kon mbokk yi, teg leen foofu seen baaraam, incha allahu taala, ba jotaay bii di ñëw nu woyal suñu bunt bi ba tey jeexalagun ko. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nam fu bañ di fer, na ngeen ci tee te jàpp ko.